Ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Buur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg, woor guddi ga.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafi sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ñuy topp ci seen site bi di Refane TV, seen mbokk dongo bu xew bu ñu koy wax Saalixu Jon moo leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan suñu Borom Yàlla na boole jéggal, di ko ñaan itam mu nangul ñu suñu koor, nangul, di ko ñaan itam mu bayil nu fi Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool, ba mboolem lu mu bëgg a liggéeyal maamam mu defe ko na mu ko bëgge te nu ànd kook moom. Waaye noonu it lañu koy ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall. Waaye noonu la koy ñaanale mboolem kilifaay diine yépp. Comme ni na ko baaxoo ak yéen ci bés bu nekk, di ànd ak yéen ci site bi di Refane TV, tey jii di 11 fan ci koor gi, nga xam ne ngoon kon ci la ñuy naafila, naafila guddeeg fukkeel gi ak ñaar. Guddeeg fukkeel gi ak ñaar, boo demee ci téereb Sëñ Soxaybu bi, nee na ku ca julli 10 rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad juróom benn yoon. Nee na loolu ku ko def, des na ko ca wutal ca aljanna 8000 soxna, 8000 soxna. Te des na ko boole ca ña gaddaayoon àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy yonent bi muy jóge Makka jëm Medina, ña gaddaayoon ànd ak moom ngir diine, bu ëllëgee des na la boole ca ñooña. Te mel na ni ku jàng Tawreet, jàng Injiil, jàng Saboor, jàng Alquran, maanaam muy ñeenti téere yi nga xam ne moo wàccoon ci yonent yi, nga xam ne mooy Daawuda ak Muusa ak Isa ak Seydina Muhammad. Te Seydina Muhammad, téere bi wàccoon ci moom mooy sunu Alquran jii ñuy jàng. Waaye ki def loolu mel na ni ku jàng ñeenti téere yooyu yépp. Te it des na ko jégal bakkaaram yépp, lu mu bari bari, doonte toll na ni du si géej gi, ba tey des na ko ko jégal. Te des na ko ca bindal tiyaaboog jaamu Yàlla ak 70 at. Maanaam ku jaamu Yàlla 70 at, la mu cay amee ci tiyaabo des na ko ko bindal. Mel na it ni ku goreel 1000 jaam. Te bu bés penc ba des na ko ramuloo lu ko soob, maanaam mooy seet lu ko neex ci doomu aadama yi rek, ñi waroon ni dem sawara, mu tan ca lu ko neex yóbbu leen aljanna. Te it dana tabi aljanna te dee su ko xisaab. Kon loolu lu am solo la. Bu ko defee nag, kon bu ñu toloo fii ci woor lu toll ci 10 fan, nga xam ne kon koor gi boo ko xaajoon ñetti xaaj, mën nañu ne benn xaaj bi jàll na. Kon kenn ku nekk li nga doon def ci lu baax danga ko war a yokk, gën a fetli sa laxasaay, gën a takk sa ndigg, fexe lépp lu la rawoon ci 10 fan yu njëkk yi nga góorgóorlu ba dabaatal ko ci 10 fan yi nga xam ne moo nekk ci digg bi. Ndax bu fekkee buñ ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi dem na, kon mel na ni mu ngi dem. Kon nag ñu gën a góorgóorlu, gën a fetli suñu laxasaay, gën a yokk lépp lu ñu doon def ci lu baax, nu gën koo yokk, lépp lu ñu doon saraxe nu gën koo yokk, lépp lu ñu doon dimbali suñu mbokki jullit ci joxe ndogoog saraxe ci yooyu yépp ñu gën koo yokk, te xam ne kon koor gi mel na ni mu ngi dem. Suñu Borom nag Yàlla na nu dimbali, nangul nu 10 fan yi nga xam ne moo jiitu, te 10 fan yii di ñëw itam gën koo mag, gën koo ëpp tiyaabo, te lépp suñu Borom nangul ñu ko, may ñu fekke mbooleem li des ci koor gi yépp. Bu ko defee ñu fàttaliwaat leen naafile gi rek, comme ni ñu leen ko waxe woon, di guddeeg fukkeel gi ak ñaar, 10 rakka lañ ciy naafila. Rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad juróom benn yoon. Fa tabaarakallaahu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg, woor guddi ga.